Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme niñ ko àndoon ak yéen ci suba ba léegi rek, ñoo ngi fii ci Touba Vercelli ci màggalu Cheikh Moustapha gi nga xam ne moom lañ def, muy Isrina Muharram bi nga xam ne ci la indee woon ku tedd ki, jële ko njëreem indi ko ci dëkk bu sell bi ci Touba tey. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Vercelli, dend ak ñaari mbokki taalibe yu baax lool nekk fii ci Touba Novara gi nga xam ne man ne ñoom ñoo jël màggal gi ren fii ci Touba Italie. Ñu ànd ko nag ak waa FDAT TV fii ci Feera bu Vercelli. Ñi ngi dend ak Serigne Ibrahima Der mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel bu Touba Novara, ak Serigne Modou Fall mi nga xam ne kenn la ci biir kuréel gi. Xam naa bala ñuy dugg rek ci waxtaan yi, dañuy jox Serigne Ibrahima Der mu nuyoo. Buñ paree tamit daal di jox Serigne Modou Fall, incha Allah, mu daal di nuyoo. Sëñ Ibrahima Der, ginnaaw bu la nuyoo baax, siyaar la, kon ñu jox la nga nuyu ak mbokk taal bi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci àdduna bépp en direct fii ci màggalu Daaru Xudoos gi fii ci Touba Vercelli.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dongo dongo yi di Alxaaji Ibra Der moo leen nuyu te di leen bis bi wax dëgg Yàlla kawe nañ yortu lool, am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax ban xëyee ba léegi ci dundal suna rek lañ nekk, jàng alxuraan, jàng xasida, sikurulaa. Yaakaar naa ne bu ñekkoon Tuubaa Mbàkke itam duñ def lu ëpp li ñuy def. Loolu moo tax moom wax dëgg Yàlla kawe na njort lool, kawe na njort lool ba àgg ci lool, ba àgg ci lool. Yàlla na Yàlla lépp loo xam ne ñaanañ ko fi rek sama borom bi nangu ko ci kàttanam. Di jaajëfal bu baax a baax waa fédération bi nga xamante ni ñoo taxawal bis bii, ndax bis bii rëy na lool wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ne xam na ni yoonu murit ba àggee fii tey, Cheikh Moustapha Al Karim génnewu ca loo xam, ndax koo xam ne si bi sëñ bi mag bi làqoo bëti jullit yi moo fi taxaw, muy jamono yu metti lool, tar lool, ba yoonu murit agsi fi mu agsi tey. Du ñu def lu dul rek sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo taxawal bis bii, ñaan Yàlla rek sama borom bi jëmee ko kanam, lépp loo xam ne ñaan ko ci sama borom bi nangu ko. Man a xam naa samay kàddu du guddoo ndax damaa mëniwul wax, kon léegi xam naa damay bàyyi rek sama mbokk mi nga xam ne mooy Serigne Modou Fall, ñu jox ko kàddu gi rek mu àggale liggéey bi.
Jërëjëf El Hadj Ibrahima Der, kàddu yi am na solo lool wax dëgg Yàlla te matale. Kon xam naa sëñ Modou Fall dañ lay jox rek nga nuyoo ak mbokki taalibe bi nga ñu ngi ñuy bàyyi xel ci àdduna bi yëpp fii ci Touba Vercelli ci màggalu Daaru Xudoos gi. Bismillah sëriñ Modou.
Bismillah, aouzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Touba. Ñi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di ñuy seetaan, di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jaarewaat bu baax a baax a baax a baax suñ jëwriñ mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yi sànq, di ko jaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di jaare bépp mboolem taalibe rek boo xam ne rek mi ngi ñuy suivre, di rafet lu baax a baax a baax liggéey bi nga xam ne moom la fédération bi taxawal, jagleel ko waa Novara, nga xam ne mbégte la gu wér a wér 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 wér, ndax tawfeex weesuwut ay mbokki taalibe jógee ay dëkki dëkk ñëw ngir wàcce fi xéewal, wàcce fi xasida, wàcce fi alxuraan. Kon duñ mën a def lu dul sant leen bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Xam naa ñu delloo kàddu gi rek bañ amaat yeneen question ñu leeral ko. Ñu ngi tubaat baax a baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Modou ci nuyu am solo. Xam naa kon dañuy daay dugg rek ci biir waxtaan wi. Muy ku ne xam ne ne bis bi moom Cheikh Moustapha ni mu ko santaane woon mooy njàngum alxuraan ak xasida. Ci nekkam sax am na ay barab yoo xam ne da ko wutoon ngir bis bu jotee am ab lim bum sàkk ñu dem fa di fa jàng lenn ci ab lim ci alxuraan ak lenn ci ab lim ci xasida. Mel na ne tamit ba waag léegi loolu mooy dox ba ko fi nekkal Cheikh Ahmadou Moustapha ba ci Sëriñ Muxtaar mi fi nekk ñu am yàgg loolu te wér. Doxin woowu rek lay doxee ba gis nga màggal gi dañuy def jàng 20 kaamil ak juróom-ñett, jël lu mel ne xasida ak Mawaahibou Muxaddimaat ak Miimiya, bu ci nekk tamit ñu jàng lim boobu muy limu arafi Tuuba muy 28.
Ni ko noonu tamit kuréel yi xasida yi ñoo nekk Italie, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp it teew bi teewaay bu takku lool, teewaay bu ànd ak Pastef. Ñu gis na sànq yéeg ngeen fi jàng fi njàng mu am solo lool, muy mooy bi Sëñ Massamba boo xam ne moom mel na ne mbokk yi bëri ndeysaan ñi ngi ci maanaam daal am tawféex ju yaatu daal ak mbégte ak contentement. Kon suñ la bëggee laaj maanaam kuréel Novara naka lay dundee ci daara ji, ci répétition yi ak doxinu daal, buñ ko mënoon a xam. Waaw, sëñ Modou.
Akasa am na solo bu baax. Waaw, ni comme ni nga ko ubbee rek, moom daanaka mbir mi moom nii rek la. Te sëriñ bi moom maanaam daa joxe woon ndigal lépp loo xam ne jàngum alxuraan la ak jàngum xasida, saa su nekk rek ñu ciy nekk. Ndax comme ni nga ko waxee rek, kullu muridin bihi yaluzu fal yudim tilaawatal quraani li xayri dikri xarrusim. Kon moom ndigal li nga xam ne moom la joxe woon gépp mboolem murid rek mooy saa su nekk rek ñuy jàng alxuraan tey jàng xasida. Xasidaam yi nag dafa bokk ci loo xam ne moom ndono yi mu fi bàyyi la. Ndax sëñ bi yaakaar naa ne bi mu fi bàyyi dane sama mbir mi, sama mbind yi, sama jumaa ji ak sama doom yi. Te yaakaar naa doomu sëriñ bi moom amatul ci kaw suuf ci zahir. Kon jumaam ji sori nañu lool ba nga xam ne duñ ko mën a chaque jour di dem di ko fa xidmaal. Waaye ci liñ mën a nekk nag moo ci xasidaam yii nga xam ne ndigal la goo xam ne maanaam dañu ko bàyyee, te kilifa gi fi nekk di sëñ Muntaxa, ñuy ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Saa su nekk dañu ciy soññi. Kuréel Novara nag kuréel la goo xam ne ci Italie la nekk, nekk benn fédération boo xam ne Almuhajirina fi sabilillah la tudd. Tur boobu nag sëriñ Mourtala Mbacke moo ñu ko joxoon. Mu dajale woon juróom-ñaari daayira yoo xam ne dañoo séq gox bi. Kon mu nekk kuréel goo xam ne néewul na ñëpp ñoo bokk dëkk ci benn gox, waaye kuréel la boo xam ne maanaam dañoo jugeendoo ci gox yu wuute, lu demee ne ci Borgomanero, lu demee ne ci Varese, lu demee ne ci yeneen dëkk yoo xam ne ñoo fekk ñoo bokk fédération bi. Chaque jour nag maanaam li kuréel yi baaxoo mooy di teew répétition comme ni ko kuréel yi mag yi di defee, di ko defee ca daara ja di kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci Balako. Chaque samedi kuréel gi fa la ñuy dajee, bu ko defee nekk ci njàng mi, ci wàllum settantel geeg maanaam nu ñuy gën a defee ba tawfeexee njàng mi te dëppale koog maanaam ndigal li nga xam ne sëñ bi moo ñu ko joxoon, ñu royee ko ci mag ñi. Waaw, ñu ngi tubaat baax ci kàddu yi.
Jërëjëf sëriñ Modou, mu mel ne wax nga wax ju am solo ci ni ngeen di tàggatoo ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Novara ci Balocco. Mu mel ne njàngum mag ñi maanaam ci ni ngeen koy saytoo, ndax gis nañ sànq mel ne jàngem fi mooy bi si ma sàmm mooy bu ban mooy bi 78 la wala 71 la wala ban façon mooy bu la?
Waaw, mawaahib boobu noonu mawaahib bu Touba Mbele la, mawaahib bu Touba Mbele la. Maanaam mag ñi ñoo ngi ko jàng. Bokkut ak ba léegi mawaahib bu 78, bokkut ak mawaahib bu 71, ndax am nañ tuuti wuute.
Jërëjëf. Mu mel ne ba tey kon ñoo ngi toog ak sëriñ Ibrahima Sylla, moom it nekk kenn ci kuréel bu Touba Novara, moom it bokk ci jëwriñ yi xam ne ñoom ñooy saytu njàng mi ak lépp loo xam aju na ci kuréel Touba Novara. Kon sëriñ Ibrahima, ginnaaw bu la nuyoo bu baax, yow it ziyaar la bu baax, ndokkeel la bu baax ci bis bi nga xam ne tey ci lañ nekk fii ci Touba Vercelli, muy màggalu Daaru Xudoos, ñu koy wax Isrina Muharram, nga xam ne ci la Cheikh Amadou Moustapha andee woon ku tedd ki, jëlee ko Njaaréem andi ko Touba. Kon sëñ Ibrahima, suñ la joxee kàddu, ginnaaw bu la nuyoo baax, nga nuyoo ak mbokk taal ñuy bàyyi ci xel ci àddina bi yëpp, naka nga jàngate bis bi ak ni nga xam ne ni la ci kuréel yi maanaam participer, muy participer boo xam ne maanaam am na solo lool, ak njàng mi fi awagun yëpp ba ci kuréel bi nga xam ne mooy jàng muy kuréel 3 bu daaray Touba Zingonia Bergamo, ak yi ko jiitu yëpp, ak yi nga xam ne ñi ngi ci gannaaw war a jàngaat, ni ki Parma, ni ki Treviso, ni kuréel 1 bu Zingonia, ni ki tamit kuréel bu 18 safar yëpp ñi ngi war a toog jàng ci kanam incha Allah, ak suñu mbokk rajaskat yi, muy sëñ Saliou Seck, muy sëñ Mor Niang, muy sëñ Matar Seck, ñu ak ñi si des ñëpp rek. Nag nga jàngate bis bi, sëñ Ibrahima Sylla?
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Touba. Xam naa dañuy jaar fi kàddu yi fi jëwriñ yi jaaroon rek. Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax, di wax ne dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax buñ ko xoolee jotaay bi rek, ñun ndaw yi ñoo ci ëpp. Loolu rek ak sant Yàlla la. Kon am na solo lool ci ko ñoo xam ne danoo jógoon di dem di uti ji maanaam koom-koomoo àddina, Di fas yéene di liggéeyal Serigne Touba ba taxawal lu mën a taxawal lu mel nii. Kon dañ ciy doon sant Yàlla bu wér a wér ci li nga xam ne mooy njàngum xasida yi. Di ci am mbégte bu baax a baax, ndax du ku mu neex rek nga def ko, sëriñ bi moo koy jagleel, moo la ko jagleel pour nga man ko. Kon nag xam naa ak cant rek la ñu mën a def, ndax daanaka li fi waroon a jaar lépp moom jëriñ yi jiitu wax nañ ko ba pare. Waaye bis bi daal ni ñu ko gisee moom nii nga xam ne moom lay doxee, ak cant rek lañ ci mën a def, ak cant rek lañ ci mën a def, ndax ban ko tàmbalee ba léegi jàng Alxuraan, jàng xasida, te fas yéene ko continuer ci di ko jàngal xasida ba bis bi yàgg. Kon te loolu la ko bëggee, ndax loolu lanu loolu rek lanu sëriñ day mel ni lii day junjaat loola. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax biñ fi gisee ay ndaw kese. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Sylla, nekk kenn ci kuréel bu Touba Novara. Mel ne waxtu timis mooy waaj jot, moo tax xam naa ne kon jombul bu dee pare nañ ci waxtu julli bi, incha Allah dinañ dellusiwaat ci plateau bu neex suñu borom. Jërë ngeen jëf mbokk yi.